Soxna Idiye Thiam, tey lan nga def ci biir leget gi?
Soxna Jaara, indi naa lu riisati rek, waaye ci noonee rek damay def un grand coucou Mame Marème Sey yaaram, Mame Marème Sey Dieng, mu nekk sage-femme boo xam ne nag modèle la moom ci biir sage-femme bi, doon jàmbaar lool, macha Allah. Maa ngi koy ziar bu baax, yaayu Ajeeg Marie. Ci noonu Mame Diarra, tey rek dama indi lu am solo, ñu koy wax tamarin.
Ah, fa nga jóge?
Tamarin mu ngi noonu, ñun ñu koy wax daqaar. Daqaar nag, Mame Diarra, daa mel ni saf la sant de.
Daqaar saf la sant.
Daqaar nag di garab goo xam ne am na fii ci réew mi Sénégal, waaye it dafa nekk garab goo xamante ni nag originalité bi Afrique la. Am na fi nga xam ni moom moo di Burkina, am na yoo xam ne day jóge Sénégal, day jóge Burkina du moins di ñëw fii nga xam ne moom moo di Sénégal. Am na ci yoo xam ne aussi mi ngi fii ci réew mi. Am na ci yoo xamante ne dina jéggi tamit dem bitim réew, parce que daqaar dafa bëri ay façon, waaye dafa benn façon la, mais dafa bëri ni ñu koy oowee. Ci noonu rek, comme garab gaa ngi noonu, comme Mame Diarra ni ñu koy gisee, daqaar nag am na ci boo xam ne bu melee nii nga xam ne dafa am benn lu mel ni genre lu ko couvrir, moom la ñuy wax ñun olof bénqal.
Bénkal.
Bénqal lañ koy wax ñun wolof. Bu fekkee ni que ñi nga xamante ni nag dañ koy faral di ko importer, di ko indi fii ci réew mi, dëkk bu ci mel ni Corée ak yenn dëkk naar yi dafay jóge, muy bi nga xamante ni parfois dañ koy wax tamarin sucré, moo nekk nii, mooy bi ne ci paquet bi, mu neex nag lool, Mame Diarra. Am na ci yoo xam ne mën na leen a yendal ci mbedd, ndax dafa neex ba pare, dafa neex grignoter daal. Ku ci mel ni Ndeye Ndiaye nee na mu xaalis bi yëpp jeex na ci paquet bi. Daqaar nag, soxna Jaara, bu ñu xuuseeg moom ci wàllu wér-gu-yaram, mooy li nga xam ne moom moo di santé, am gi nga xam ne am na ko solo ci wér-gu-yaramu nit ki, ndax daqaar am na 3,5 %, ma xool calorie, am na it macha Allah fer, am na 2,8 %, am na 2,8 milligramme vitamine D. Vitamine D nag ku ne xam na ne du am solo ci nit la, waaye am na vitamine B6, am na aussi 0,1 milligramme vitamine B12. Vitamine B12 nag am na solo lool moom ci doomu aadama. Am na li nga xam ne moo di magnésium, am nag 92 milligrammes. Ba tey soxna Jaara, njëriñ ji nga xamante ni békkal am na ko ci nit, nee naa la ñi nga xamante ne dañu am biir ventre yi nga xam dafa xaw a am nu mel, am air ak yooyu, bëgg ventre plat, moo ngam fan yëpp moom laay jooy fi ne ventre plat fi ne moom rek laay wër ci réew mi pour mun koo am. Da ciy baax booy faral di naan daqaar, day tax doo am biir, ba pare day aider nit ki ci muy lâché, maanaam foo fekk da ngay gis ñu naan yii daqaar laa naan tey nangam, day aider nit ki pour muy lâché. Et aussi dafa baax ci ñi nga xam ne ñoo bëgg perte poids, mooy ñi nga xam ne dañoo am yaram bëgg maigrir. Daqaar moom moo gën a gaaw ci perte li nga xam ne moom moo di poids. Ba tey ci li nga xam ne moom moo di wàllu santé, bu ñu jugee ci wàllu santé it, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy prix yi. Actuellement daqaar kilo bi mi ngi jar 700 en gros. Prix en gros mooy ñi nga xam ni ñoom ñooy ñiy jaay en gros, ñoom ñoo ko jaay 700, revendeurs yi di ko jaay 800. Maanaam da ngay jëndee 700 jaay 800, di nga am bénéfice 100 francs. Daqaar na bénéfice am bëriwul de.
Bénéfice bëriwul de.
Bénéfice am ndaw na. Mi ngi noonu soxna Jaara. Bu dee paquet bi comme bi sànq soxna Ndeye Ndiaye génn, moom mu ngi koy tuddee benkel sucre, moom mi ngi jar paquet bi 2500, parce que moom dañ koy importer, maanaam day jógee fu ci mel ni Corée, day jógee ci yenn dëkku naari yu ci bari di ñëw fi nga xam ne moom moo di Sénégal. Te gis nañ ni que tamit ñi nekk Sénégal bëgg nañ ko lool. Waaye bu ñu jëmee ci aspect cosmétique nag, mu am solo lool ci der doomu aadama, ndax dafa am vitamine C, te vitamine C day éclaircir. Bu fekkee am na tamit savon, dañ ciy defar ay saabu yoo xamante ni day aider nit ki pour mu xees xees bu gaaw. Bu fekkee ni suñu mbokk yi nga xam ne parfois dañuy faral di laal diw ak yooyu, dafay gaaw xeesal nit, ba pare day hydrater li nga xamante ni moom moo di peau nit ki. Ba tey soxna Jaara, ñu daal di xuusaat rek ci li nga xamante ni it moom moo di daqaar, mu nekk loo xam ne soxna Jaara ci wàllum togg, maanaam cuisine, soxna Jaara, dañ ci defar ay jus yu neex.
Moom
comme ni Sëñ Xaadim wax léegi, ay jus naturel, ndax Sénégal tamit am nañ fi yoo xamante ne mënees na cee def jus mu neex, nga mën ko consommer te du la indil benn danger. Am na aussi, ndax buñ dee soxna Jaara, ku ne xam na ne Sénégal nag buñ toggee ceeb bu saf sàpp nag, daal di roof jën ya, boo yeggee ba ca cëppaandaw lekk ga, da ngay daal di def sa daqaar cuuca mbaay bu am jom.
Boo xam da nga ci laal sa suukar rek, daal def sa mango baxal, bu ko defee daal di mucc ba def xaru jën. Kon Sénégal maccaat moom suñu yëfa saaree ni maa ngi jéggalu. Maccaat suñu yëf la.
Yii rek moo ñu rey.
Waaye soxna Jaara.
Saf safal yi.
Soxna Jaara, daqaar yi seen may tàqamti ko nii.
Maccaale daqaar nii.
Maa ngi tàqamti ko nii sax, man daqaar ji ma moom daqaar daa am fu mu ne. Njambaan nag, ah, am na koo xam naa ko yoon saa bu wàcc jënd njambaan.
Tee ngaa bàyyi noonu rek.
Am na ci koo xam ne moom saa bu wàcc rek jënd njambaan. Dañ ciy faral di defar ay njambaan nag. Xam nga njambaan nag, soxna Jaara nag, temps booy ku nekk da nga yor sa kopp rek daal def sa paañ ak say ceccax ak yooyu, bu ko defee di siitu rek foo toll.
Te nekk ci ara bële.
Siitu gi moom da cee Da cee am solo.
ci ara castor bi daal.
Waaye ba tey soxna Jaara, ba tey mag ñi dañ ko daan utiliser lu bari, ndax Dakar lu yàgg la nag, ndax ay siècle daan nañ ko, docteur yi daan nañ ko utiliser, surtout xob bi. Xob bi tamit lu am njëriñ la. Waaye ba tey ci wàllum lekk da ngay gis parfois, xam naa loolu suñu xaar nañ dina ci xaw a xam dara, mooy ñi nga xam ne en général dañ daan dugg xalwa, dañ leen di tere di lekk lu am ruux, loo xam ne lu am ruux la daal. Dañ daan utiliser ay laaxu daqaar. Waaw, togg laax ba mu defee rek ñeex mi mu nekk daqaar, ñii dañuy def ñeex mu nekk bisaab, am ñu yongo daara, am na ci yoo xam ne noonu lañ daan def. Kon daal soxna Jaara, daqaar daal pour résumer, lu neex a consommer la, waaye lu am solo la ci dunduk doomu aadama. Tey lii daal indi doon ci produit marché, ngeen ànd ci soxna Idiya mi nga dee ma xaar saa su ne, chaque fois nag ak fi may génn. Fu ngeen ma yaakaarul rek maa nga fa. Toog leen rek incha Allah di xaar li nga xam ne moom moo di produit.